Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, seen mbokk Aboubacar Sall moo delsi ci émission bi nga xam ne mooy Keppaaru Sayyiduna Muhammad, fas yéene waxtaan ak waa àddina. Ndax li ko waral mooy fan yi paase am na coow loo xam ne it moo lëmbe dëkk bi, te it loola nekk loo xam ne jullit bu gëm Yàlla te am foo waxee wala nga mën a wax, war nga cay wax la nga xam ne nii moo cay sëcër. Ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne: "Man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, fa in lam yastatix fa bi lisaanihi, fa in lam yastatix fa bi qalbi, wa dalika adaful iman." Rawahu Muslim. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne kenn ci yéen bu gisee loo xam ne nii naqari na ko, su amee kàttanal mën a koo dindi ci loxoom, na ko dindi. Mu ne bu ngeen amul kàttan loola, na ngeen ko wax ci seenu làmmiñ. Kon ci loola lañ tollu, muy wax ko ci suñu làmmiñ. Olof nag day wax ne reeteet, reeteet du tax maanaam la ñuy reeteet mu dee, waaye nag mën naa indi tabaarakallaahu loo xam ne dana rey maanaam rab woowa nga moom la ñuy rab wa ñuy reeteet. Ndax bu fekkee ne dafa am benn musicien boo xam ne bu ñuy wax Wally Seck la, ànd ak ay ñoo xam ne mën nañ ne ay lobby lañ, mu nekk ci ñu teg ko ci seen kanam, def ko comme ab pion boo xam ne dañ koy damier wala ñu di ko yootee ngir nañ gañe carte gi. Loola waroon nañu, ñi nga xam ne ay bokkam lañu, waroon nañoo mën a xam loola ba moom bu ca naree dugg ñu génne ko ci. Waaye waruñ koy teg bàyyi ko noona, maanaam ba li nga xam ne nii mooy journée bi nga xam ne góor jigéen ñi dañ ci doon feetu di ko célébrer, mu ànd ci ak ñoom, ñu solal ko seen tiset bi nga xam ne mooy couleuru góor jigéen ñi. Loola dëgg-dëgg ñaawlu nañ ko ba fa ñaawlu mën a yem. Mbiru góor jigéen nag, mbokk yi, yàgg na fi, ndax ma ngi amee woon ca suñu yonente Yàlla Lóot, ca dëkk bu ñuy wax Sadum, foofa la amee woon. Ndax loola demoon na ba nga xam ne nii góor ña dañuy bàyyi seeni soxna di dem di tëddee seen moroomi góor ñi, di leen forcer. Loola kon yàgg na, waaye di bàyyi seen soxna yi di def loola. Waaye ba ñu demee ba mu yàgg, soxna yi ñoom it gis ne seen jëkkër yi, li tax ñu bàyyi leen ñoom jigéen ñi dem di fekki ay góor comme ñoom, loola lan moo ko waral? Ñu koy gëstu ba yàgg na, ñu ne ñoom it de xanaa buñ essayé ci seen diggante, xanaa loola dana mën a dem, ndax comme ñoom ña ngay ànd ak seen moroomi góor. Kon loolu moo indi lesbienne, loolu moo indi lesbienne. Kon nga gis ne mu nekk LCTBQ. Loolu L bi di signifier lesbienne, dégg nga, G bi di signifier gay, dégg nga, B bi di signifier bisexuel. Ndax loola mooy ñi nga xam ne nii am nañ jabar ba pare bàyyi ko fa nekk ay góor jigéen, ak ña nga xam ne nii am nañ jëkkër ba pare nekk ay lesbienne, wala ña nga xam ne ay homosexuel lañ, maanaam góor jigéen rek moo leen neex, ak ña nga xam ne nii transsexuel, maanaam dem na ba mu neex leen ñu bëgg a soppi ko ay jigéen wala ñu bëgg a soppi ko ay góor, ci góor ñi wala ci jigéen ñi, di xotti seen yaram yi, di ci former ay ween ak lu nañu di ko def. Yooyu yëpp, tabarakallah, mu nekk loo xam ne nii islam dàq na ko, diine dàq na ko, ngor dàq na ko, lépp loo xam ne nii, tabarakallah, xeetu mbaax la, dàq na lool. Te Seydina Muhammad waxoon na ne képp ku koy def nañ ko rey, waaye kañ koy def it nañ ko rey. Rey rek, tabarakallahu, mooy la nga xam ne moo ci war. Kon bu fekkee ne am na kenn ci doomi sénégalais yi loo xam ne nii ma ngi koy def, te loola neexut diine, neexut nit ñu baax ñi, neexut islaam, neexut kenn koo xam ne nii kuy dund ci mbaax la, wax dëgg Yàlla, bu ko fekkee ne def na ko, danañ wax ne lii mu def naqarente, na dakk, na dakk, na dakk, na arrêté. Wally Seck na arrêté ci li muy def, na ay kilifaam wax ak moom, moo xam papaam la Thione Seck wala ku mën a doon ci ñoo xam ne ñoo ko encadré, nañ wax ak moom. Lii muy def baaxut tey, baaxut ëllëg, te fa mu ko jëmee du baax, te ñu ngi koy seetaan seetaan goo xam ne kat, du baax de, du baax. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax.